Mais non.
Parce que yow sa bàyyi doom bàyyi Moïse nga ne moom lañ muur mu sëy si.
Gars yi da nga am complexe tubaab. Man sama doom maa koy dugal école, fayal ko scolarité, defal ko, jëndal ko yére, defal ko tout.
Ok. D'accord, bàyyi Moïse moom lañ muur mu sëy si, donc yow arnaawee ko, am problème. Nañ jàll ci leneen.
Alors que moom defu ko. Laaj leen ko ndax du tax du fay scolarité doomam.
Léegi pourquoi ñu doon wax na nga ko doon arnaquer alors?
Mais parce que dañuy complexe, dafa fay ay 10 000 francs rek ngay fay journaliste ñu bindal lu la neex. Dafa fay ay journaliste ñu bindal ko lu ko neex, loolu rek la. Mais qu'on n'a pas arnaqué, da ngay arnaqué tubaab. Ñun tubaab mooy ñëw jëfandikoo parce que nee na musuma jox dépense.
Ah, jéeg sëykat la nag de.
Man góor du ma jox dépense, musuma am jëkkër mu yëkkati dépense di ma jox. Man da ngay fekk waañ bu mët sëkk, lépp mët, nga war a def nag, mais nga banque sa loxo ndax fekk nga fi lépp.
Loolu teg bët lay niru.
Dañ maa tooñ si affaire Nero, dañ ma teg ma ne ko Nero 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 bu leen yàq sa réconciliation yi parce que loolu lay wër fu mu ne nii.
Ah, da ngeen waaj réconcilier.
Loolu lay wër te puis xale bi mi ngi insister. Barke dem Moïse mu ne ko: maman, pourquoi tu renoues pas avec mon père?
Moïse. Moïse dafa chou de.
Moïse dafa chou, moom benn
Ah,
Il est trop chou.
problème.
yéen a ngi waxtaan moment bi pour delluwaat.
Non, waxtaanuñu pour delluwaat.
Moom moo bëgg dellu si.
C'est le fils qui le réclame.
Et vous pensez quoi là-dessus?
Te xam naa ne amour bi nga am ci Moïse attan ngaa dellu. Parce que da nga bëgg Moïse, sa complice la.
C'est un dossier à étudier.
Ah bon?
Oui, c'est un dossier à étudier.
Mais xanaa kon dafa am ku samp ndëndëm fii Ndella?
Ça ku sant naka?
Samp na ndëm
Ku samp ndëndëm fii?
Ñi fi samp na koy bëri nañu.
Ndella nag wuy ma kaay ma wax la, dégg naa da ngay waaj a ibbi ay nu mu tudd agence matrimoniale.
Agence matrimoniale.
Balaa ngaa ibbi agence matrimoniale, fexe la defar sa situation matrimoniale.
ba mu taxaw ba pare nga dina mën.
Loolu amul benn problème comme ça.
Kon ça veut dire mën nañu jàpp
Jar
Si man rek la
ne
nga de craquement de doigt maa la
des nii.
dibi kon mën Ndella, kon mën nañu jàpp ni avant agence boobu di taxaw dina fekk Ndella nekk ci buum.
wax lii.
Non, loolu ça dépend de Dieu, c'est tout. Waaw, bien que su ma neexoon semaine prochaine ma doo ko daan.
Ah, mais su fekkee yaa non, bu fekkee y a beaucoup de prétendants.
Ah, yow yéen da ngeen di jar jarlu jar yaa ngi ni toog jar
Billahi, si man rek la des. Baa la wax li man si man maay kii maay décider kay nañ may takk ou pas.
Ah, vous avez des critères.
ay bisu yi di mariage di jeex.
Sama mariage yëpp man maay décider.
Kii jar a ngi toog.
Man dam ni may takkee noonu laay fase weer.
Yow ni ngay takkee yow.
Ah
Dem naa fi Canada, dem sëyi Canada.
waaw, demoon nga sëy Canada
2 weer laa fa def, ñibbi si fase ko.
parce que la baat da nga dem ñu lay def immigré, jabar immigré ngay togg ko yàq.
Loolu de laa fa fekk. Bëgg maa def mbindaan te dum ko nangu.
Ah
Et puis Ndella mi ngi benn façon wax ba pare moom day utiliser contraire quoi, moom.
Man ku may gis mii bëgg maa def mbindaan, man la fa ñukk dellu si waat.
barki Yàlla nu ma nandee lii yow.
Bi day kenn du ma def mbindaan.
Et puis Ndella ay waxam moom danaan moom mooy takk mooy fase moom.
Maay takk, may fase, maay jël décision takk.
Mais attends, sa vie boo xoolee ba keneen di ko gérer yaa xam de.
Yow nit di nga jékki-jékki big di nga ñëw rek damay takk Ndella suba, day fekk ma d'accord si. Sëy bu am jigéen dafa d'accord, su d'accord may mariage forcé.
Nga dem mu def la togg kat ak yooyu noonu nga dellu si.
Gis naa daal comme que dañuy confrontation rek, ñu confrontation ak Moustapha Touré.
Nañ ci jàll. Ban Moustapha Touré yow?
Ndax lu may wax Moustapha Touré la tuddoon di.
Waaw
Donc su ko def j'étais madame Touré.
waaw, moo nekkoon Canada non?
Donc madame Touré daa dem Canada, xam ne fii du place am. Ah man poids lourd ñëw nga sama kër.
Waaw, ku ma naar maa la wax lii, ku mënu baw lu yàqu yow.
Ali Baba Kumandaar, huit étages, espace rek am déet.
Dëgg la.
Maa la wax lii, da ngay réer ci kër gi.
Ah oui, écoute, moi je suis, ma chambre c'est 250 mètres carrés, quatre lits si biir.
Fu la neex dugg toog.
Foo ma neex dugg toog, dégg nga wax ji, rukko rukk fu ne te exploité gu ma sa si kaw ko. Su ma ñëwee fekk ñu suturaal wax bi rek, na ngi suturaal wax bi comme ni ngeen ma ko ñaanee si premier bi rek,
Waaw, ñu suturaal rek, waaw.
Waaw, nañ suturaalal Moustapha,
ñu suturaal wax bi.
Njar ko quoi, waaw.
suturaalal leen rek.
Li mu leen mën a wax émigré yi, góoru émigré yi, bu leen cotiser loo seen jabar yi.
Da nga dugg ci sëy bi rek pour jaamu Yàlla.
Xam nga dañuy cotiser loo seen jabar yi si ay loyer ak i lekk ak i fay courant. Xam nga ñaa ñooy def la góor bu ñàkk jom mooy takk jigéen di ko laaj cotisation. Góor bu ñàkk jom mooy demander cotisation ak jabaram.
Et puis nag takkatuñu sax, wuy ma kaay ma wax la nag, genre bi taf gi takkatuñu sax jigéen joo xamante ne saa waay ji amatul dara de.
Soo demee devant le maire, maire bi lan la lay wax? Waaw, mais loolu c'est ça, c'est de l'opportunisme.
Dëkk bee doxee noonu. Ah,
Sooy takk jabar da nga koy bëgg. L'islam nee na soo ko fekkee si yenn condition da nga koy mettre si condition supérieure.
bu amee 1 milliard nga am 100 000 nga bokk ko, nga bokk na téye ay 1 milliard te nga bokk ak si 100 000.
Mais doo ñëw nga bokk ko ak moom. Na dire été toppatoo si jabar. Maire bi soo gis nga, je me suis mariée à la mairie avec Nero, moi. D'accord, avec Moustapha non. Avec Nero, on s'est marié à la mairie et le maire dafa la ne yaay toppatoo, yaay solal, yaay dëkkal, su feebaree yaay faj.
Dëkkal yaay dëkkoo faj.
Kooku mooy chef de famille. Su fekkee nag da nga bëgg a jël place jigéen bi nag, da ngay nekk jigéen ci couple bi rek.
Ku góor, ku jigéen ki nekk chef de la famille, mais dañuy bëgg wàcc si seen devoir, après bëgg ko ne nekk chef de la famille. Loolu mënta ne.
Déedéet.
Kon bi nga demee Canada, loolu nga fa fekk.
Loolu mënta ne. Li ma fa fekk daal, dama ne naa suturaal, mais dinaa xosi tuuti. Dinaa, voilà, je vais jeter quelques trucs quoi, donc quelques pics.